RFM.
1h di benn waxtu jot ca Kédougou ak ca Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ñett nit ñàkk seen bakkan ci accident ci yoonu Kédougou bi ci cortège njiitu réew mi. Yeneen ñaar jël ci gaañ-gaañ yu métte métti, muy nag ay waa site bi di leeral.net. Boy Djiné indi leeral ci rëcc gi mu rëcc démb ca kaso bu camp pénal, mu fekk njabootam ñoom di naqaru rëcc googu ak li mu yàgg ci kaso bi kenn attew ko. Daa ngeen dégg magam bu jigéen Mariam Fall ci xibaar yi. Atteb taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye ñu koy amal waxtu wi, procureur sàkk nañu daan ko atu kaso boo xam te ne daf koy tëdd. Doomu Sénégal yi nga xam te ne ñoo nekk fii te seen njaboot nekk ca France di sàkku ñu jox leen kayit ñu mën a dem fekk seen njaboot. Tey ji nag daal nañuy amal ab jano taskatu xibaar yi, dàq ñu tamit bind bataaxal jébbal ko consul général France bi ci Sénégal. Dañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, jeexale ak li ci yéen kaay yeeg teg ci gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum njëkk yi nga xam te ne seer na lool jamono ji, yokk am ci njëkk yu bëri ci marché bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy door accident bu metti boo xam te ne am na tey jii ci ñi àndoon ak njiitu réew mi di dem ca Kédougou ci tournée bi nga xam te ne président Macky Sall mi ngi koy amal. Accident bi nag mi ngi am fu soriwul dara Tamba, diggante Tamba Kédougou. Ñeenti doomu aadama ñàkk, ñetti doomu aadama kon ñàkk seen bakkan. Ñi nga ànd rek ci téléphone bi ak ndaw la ñu toggal ca Kédougou, Ibrahima Jabaxate. Jabaxate, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou.
Kon accident boobu ñetti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan.
Dëgg la, ni nga ko waxee noonu la, ñetti nit ñoo jot a faatu ci accident bu méttee métti boobu bi am fële ci côté Jëni Yàlla, booy dugg ci parc bi rek, diggante am ci Kédougou mu ngi toll ci 130 kilomètres. Ci li ñu am ci information fi mu nekk nii, benn chauffeur genre mu am ci diggante oto journal, ay oto boobu dafa yeboon ay journaliste. Journaliste yooyu yëpp ñu ngi bokk ci leeral. Bi mu amee accident bi dafa am collision bu métti métti, ñetti yëpp jot a faatu. Am na ci ñaari nit ñu jot a am ay gaañu gaañu yu métti métti. Fu mu nekk nii sax chauffeur camion bi mu ngi ci loxo yoon, ñu ngi koy entendre fu mu nekk nii ak brigade routière bu Tambacounda.
Kon oto bi dafa mbëkkante camion lañ mbëkkanteel.
Ak camion bu camion la mbokkanteel, camion la mbokkanteel. Fu mu nekk nii sax mu ngi ci loxo yoon, ñu ngi koy entendre pour ñu xool naka la accident bi amee quoi, circonstances yi quoi. Li ñu mën a fàttali rek, Alaaji Ndiogu, mooy yoon boobu daal vraiment mooy corridor Dakar Bamako bi, yoon bi nga xam ne moom bëri nañu fa camions yi, surtout ñu koy faral di emprunter, te yenn saa yi dañuy daw daw yu métti métti.
Léegi lu soxal cortège bi, xam ne njiitu réew mi ñu ngi ko doon xaar ca Kédougou, cortège bi ndax dañoo continuer yoon wi wala fa fu mbir yi toll waxtu wi?
Non, fi may wax ak yow fu mu nekk nii sax nee nañu ma président bi jógewul fu mu nekk nii Tambacounda. Ñu ngi koy xaarandi fii daal ay boori 4 heures 16 heures yooyu ci la ñu wax, parce que dafa war a njëkk def première étape Mako bi fi nga xam ne foofu la war a lancer PUDC bi. Fu mu nekk nii ñu ngi koy xaarandi fii ci Tomboronkoto, ci commune bu Tomboronkoto, fii ci diwaanu Kédougou, Alaaji Ndiogu.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate en direct kon foofu ca Kédougou. Xibaar bi di ñetti nit ñu faat ci accident bi seen woto mbëkk ab camion, di ay taskatu xibaar yu bokk ci leeral.net. Yeneen ñaar jëli ci gaañu gaañu, di ci profito di jàlle suñuy naataango yu leeral.net, di ñaan Yàlla ñooñu faatu Yàlla woy fi su seen kaw te xare leen àjjana. 1 heure tegal 5 minutes.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum waa ji di Boy Djiné, moom ñu tëjoon ca camp pénal démb ci fajar gi, del daal di rëcc, daal di daw. Ba léegi nag kenn tegagu ko loxo, waaye moom Boy Djiné yëkkati na kàddu ci i rajo wax lan moo waral mu daal di def lu ni mel. Lenn nag li mu bëgg mooy ñu daal di koy atte, te saa su ne nag su ne noppi nañ pour atte ko dina dem wuy ji tribunal. Lenn nag la bëgg kon nee na nag mooy ñu daal di koy atte. Nee na tamit génnul réew mi, mi ngi kon fii ci Sénégal. Mu fekk nag jamono jooju kon administration pénitentiaire tey ji la ñu war a jeexal enquête bi ñu ubbi ci mbir mi gannaaw luy xew démb foofule ca camp pénal. Leerali Mouhamed Alioune Ba.
Buñ sukkandikoo ci ay sources yu leer, enquête ci affaire Boy Djiné bi mi ngi avancé fu mu toll nii. Bëgguñu ci wax trop yi ci yàbbi, waaye nag bi ñu yégee nii Boy Djiné dafa daw, ba léegi ñëpp ñoo mobilisé wu ngir retrouver ko. Enquête bi, sûreté urbaine moo ko jël en charge. Audition garde pénitentiaire yi naam commencé wul, waaye dootul yàgg. Ci wàllu nag dossier administratif bi, léegi ñu pare ko, ndaxte administration pénitentiaire mi ngi doon déglu Koo xamante ni mi ngi woon ci prison bi jour boobule. Ci wàllu surveillance, ñoom ñëpp kon jot nañ leen déglu. Dossier bi tey lañ koy boucler, yóbbu ko ministère de la Justice ak direction de l'administration pénitentiaire. Ñooñu nag war nañ évaluer, xool, analyser lan moo indi circonstance évasion boobule. Mun nañ ci jël sanction yoo xamante ni mun na jël ci arrêt de rigueur ba arrêt simple, wala sa ñuy yóbbu dossier bi ci conseil d'enquête bu fekkee ni fait yi dafa graaw trop. Boy Djiné nag, lii mooy 12eelu yoon muy daw rëcc prison. Dernière évasion bi 2016 la woon ci prison Diourbel. Balaa ñu koy jàpp, defoon na 5 weer muy dem di dikk côté Gambie, Guinée ak Sierra Leone balaa ñu koy jàpp foofule. Police def li nu mel ci frontière bi.
Mohamed Ali mu baax, rëcc googu Boy Djiné rëcc nag ca camp pénal neexul dara ñi nga xam te ne ñooy ay njabootam. Magam bu jigéen bi di Mariem Fall di koy métti lu teewul nag mu gis ne dañ ko war a atte, su ko defee mu xam fu mu féete, waaye mënoo tëj nit rek fàtte ko foofu ci kaso bi. Dañuy déglu Mariem Fall ci jokkoom ak Mama Soukan.
Jaaxle rek, jaaxle, parce que comme moom mi ngi ci prison bi, saa bu ñu xëyee ne xëy na léegi mu jeex, xëy na léegi mu jeex, ba instant bi ñu déggaat lii, day doon lu ñu metti. Parce que su ma sañoon, sama rakk day génn ci kaso bi, tàggatoo ak ñoom tàggatoo bu rafet, dellusiwaat fii ci ay mbokkam, ñu teeru ko teeru bu rafet, ñu ñëw fekk ci fi yaayam, fekk ci soxnaam, ay sëram. Te depuis boobu ba léegi man xaw ma ci moom dara. Loolu moo ma gën a jaaxal, xaw ma ci moom dara.
Yéen daal, li nga xamante ni mooy rëcc bi, da ngeen koy ñaawlu.
Waaw, rafetlu wuñu ko, parce que nag comme moom mi ngi kaas ay droit am, ku nekk xam na ne mi ngi ci ay droit am. Ay dossier am li ñu ko doon toppee, atte nañ ko benn par benn ba jeex na. Ëlbatiku nañ indi beneen dossier boo xamante ne mi ngi woon en 2008, atte woon nañ ko 2012, bàyyi ko ci. Wax naa ko ci rajo bi, waxati ko fenn fu nekk. Comme dem na ba tey nii nii, metti na torop nag, metti na torop nag, metti na tamit ci dégg-dégg. Lu dal ci suñu kaw tamit metti na. Su fekkee ne comme ni ñu koy waxee, dossier am dafa rax politique wala président moo ko téyelu woon ci kaso bi ba léegi, nañ jéem a fexe nu ñu def woo ko tribunal, mu ñëw ñu àtte ko. Bu fekkee ne dañu koy delloowaat lu ñu ko tëj, mu xam ko mu tëdd ko. Bu fekkee ne tamit dañ koy bàyyi, ñu bàyyi ko mu ñibbisi ci ay mbokkam, parce que soxla nañu ko.
Parce que soxla nañ ko. Di kàddu yu Marième Fall, di mag ci mag ju jigéen ci kii di Boy Djiné Modou Fall. Kon rëcc démb ca camp pénal Liberté 6 nga xam te ni fa lañ ko tey woon. Jamono ji nag police ak gendarmerie di koy wër ngir daal di koy teg loxo. Des ba léegi ci keneen ku nekk ci kaso bi di Pape Ndiaye, nekk taskatu xibaar ca Walfadjri. Moom nag, gannaaw biñ ko jàppale, biñ ko jàppoon fan yële ñu weesu, tey ji nag mi ngi ca kanamu tribunal bu Dakar ñu koy atte. Dañuy dem foofule ca tribunal fekk fa Salimata Aw. Sali, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Kon atte bi mi ngi wéy. Procureur moom dafa sàkku ñu daan Pape Ndiaye atu kaso yu muy tëdd.
Waaw, noonee la ko waxee, wante fi mu toll nii ñu ngi évacuer yeneeni mbir. Nee na nag ci biir audience bi la juge bi daal di wax nag li nga lay wax, li nga xamante ni moom la ñu namm ci Pape Ndiaye moomu la. Xanaa rek di fàttali, El Hadj Ndiogou Diène, ci biir procès bi nag, Pape Xoné Ndiaye nga xamante ni noonee la tudd, ci kanamu présidente juge tribunal flagrant délit, mu sol lu weex, croisé ay loxoom. Moom nag dafa rek wax ni ñu koy toppee, maanaam nax ay nit ba jël seen koppar, def ko benn yoon. Xaalis boobu nag nga xamante ni moom la laaj ci Ndeye Awa Ndiir, Pape Demba Diop ak Mamadou Lamine Mbengue, nee na moom prêt la ko jàppe, maanaam ab leb, te su loolee sax moom la signé ci li nga xamante ni mooy papier, te waxu leen benn yoon ni suñ ko joxee xaalis dina bàyyi seen mbokk yooyu nga xamante ni moom lañ jàpp. Ci biir procès bi nag, El Hadj Ndiogou, daal dinañu wane ay message yoo xamante ni yónnante woon nañ ko ñoom ñooñee yóbbu Papa Ndiaye kaso di Ndeye Awa Ndiir foofee, kookee di ko wax ni ko delloo ma sama xaalis wala dinaa yóbbu yëf yi ci yoon. Ki nga xamante ni nag moom mooy présenté émission Balance bi dafa rek joxoñ baaraamu tuuma nit ni ñoo nekk ci ginnaaw. Ci njëkk moom mooy ki nga xamante ni mooy commissaire Bara Sangaré ak procureur Serigne Bassirou Gueye. Ci question wu avocat wam yi, Pape Ndiaye xamle ni Bara Sangaré musul moom li ka nakadi mooy ni mu traité information diggante moom ak pharmacien bi, jafe-jafe yi ñu amoon di Cheikhouna Gaye. Ba mu waree nag addu jëmale ci Serigne Bassirou Gueye foofee, président du tribunal bi dafa da ko arrêté ni ko loolu doo yëy yàpp ci ndax duñu ko nangu. Ca kanamu baar ba, ay témoin ña fekkee woon mbir ma, ku ci mel ne journaliste confrère bu Pape Maguette bu Pape Ndiaye di Pape Maguette Gueye ñëw, wante lañ ko laaj am na ci ay réponses yoo xamante ne ya mu joxe kii di Pape Ndiaye dafa dugg.
Ngir jeexal rek, parquet bi tamit dafa rek wane élage ay échange WhatsApp yoo xamante ni Pape Ndiaye dafa yónnee woon numéro juge Souleymane Teliko di président UMS. Ngir loolee nag lañ wax ni dafa rek salfaañe li nga xamante ni moom la war ma bi juge di am. Fàttali rek jeexal. Partie civile bi ñëwuñu, seeni avocat tamit ñëwuñu, ñi ngi xaar délibéré bi ci biir audience bi nga xamante ni mi ngay wëy ak ñeneen ñi ñuy àtte.
Kon ba ci kanam, Salimata Aw. Kon teewal ñu foofu ca tribunal ci àtteb taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye bu Walfadjri. Ñu fàttali ne procureur sàkku na kon ñu tëj ko atu kaso boo xam te ne daf koy tëdd 1 heure tegal 10 minute ca place Soweto ak place Washington.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen jëm ci coow li jib fan yi gannaaw avion boo xam te ne dañ ko jënd pour njiitu réew mi, toll ci 57 milliards. Ki nga xam te ne mooy député Cheikh Bamba Dièye ak député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñoom nag bind nañ bataaxal président Assemblée nationale. Li ñu bëgg mooy ministre forces armées indi leeral ci mbirum avion boobule ak mbir yenn mu demee. Tey ji nag lañ bataaxal ba ñu bind jébbal ko kon kii di président Assemblée nationale. Tey ci suba lañ ko daal di jébbal. Dañ ciy déglu député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ci micro Mama Soukan.
Bi ñu xamee ne ministre des forces armées ñëw na assemblée wax ni nañu ko woteel bisem, nañu ko wote parce que armée bi moo tax ñu bëgg ko wote te du am débat, nañu ko wote parce que sécurité nationale la, nañu ko wote parce que dafa am lu bari loo xamante ni ay liggéey la yoo xamante ne armée bi war na leen see jàppale pour ñu àgg liggéey yooyu noonu. Moo tax député yëpp maas wote ko. Nekk tey bis boobu dugal nañ si parce que 64 milliards francs CFA yoo xam augmentation bis la boo xamante dañ ko jënd avion, te avion nekk te avion président de la république loolu. Te président de la république boobu noonu buy jënd avion, normalement dafa war a ñëw assemblée nationale mu wax ni dama soxla ngeen autorisé ma ma jënd si avion, comme ni nga xam noonu la ko autorisé 4500 milliards. Après pour nu ko léegi xaalis bi ñoo ko wote ci budget national, mais alors may leen la autorisation nga dem lebi xaalis pour si ndoddu askan wi. Kon jàpp naa ni fi réew mi toll jaaruwul, warul pour que président la di génn montant bu toll noonu di ko jënd avion pour que loo xamante ni boppam lay concerné ak njabootam ak ay ministère am. Loolu moo tax ñu bëgg see am lu ñu gën a leer. Comme assemblée nationale la jaaroon, ñu jagleel tey ji question bi, bind ko, déposé ko stade assemblée nationale à 10 heures pour wan assemblée ak askan yëpp ne leen ñun député yi nga xamante ñoo nekk ci opposition bi, particulièrement man ak Cheikh Bamba Dièye, def nañu lii, déposé nañu ko, di xaar réponse gouvernement bi bu leer boo xam bu ñu ko joxee dañu waxaat ak askan wi waaye ne jox nañu réponse bi. Nguuru Sénégal ak ay tappaleem ak ay luubalam jàpp ni ñii nga xam ne dañoo yaru, am ay teggin, am xam-xam, mën liggéey, nañu jël lu toll ni jaarale ko ci seeni ministère, ndax kat député yi duñu ko mën a càmbar, duñu si mën a wax opposition bi. Loolu moo tax ñu def noonu. Boo gisee 2018, 2019 ba 2020 amul benn yoon boo xamante ni bind nañ si ne dañuy jëndal président de la République avion. 2020 à 2021 amul si.
Nekkoon député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, député bokk gis-gis, bokk ci opposition bi. Kon tey jii ñu daal di jébbal bataaxal ministre forces armées, jaarale ko ci président Assemblée nationale ngir leeral ci mbirum avion bi ñu jënd di pour njiitu réew mi. Dañuy dellu si ci liñ doore woon xibaar yi di accident bi am ci côté njiitu réew mi nga xam te ne mi ngi woon ca yoonu Tamba ngir dem Kédougou ci tournée économique bi. Ñetti nit ñàkk seen bakkan, ñi ngi ko doon wax sànq. Ñi ngi en direct ci téléphone bi ak ministre Seydou Guèye, di ministre chargé communication présidence de la République. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
RFM. El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Yéen a ngi ci cortège bi ak li ci xew, ñetti nit ñàkk seen bakken ci accident boobu, ndax na ngeen koy dëggal ak mbir mi ni ngeen ko gisee?
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi yëkkati kaddu di masawu, di jaale, leeral ak njaboot yi ñi ci ñàkk seen bakken yëpp. Ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakken, am ci ñeneen ñaar yoo xam ni dañ ci gaañu. Ñaari jël nañ leen, yóbbu nañ leen Tamba. Ñu ngi leen di toppatoo. Ñeneen ñetti néew yi nag ñu ngi leen di jël ci nii parce que ci lieu accident bi laa nekk sax. Donc cortège bi démarré gul parce que accident bi amul lieu ci cortège bi, parce que cortège du président mi ngi toujours Tamba, démarré gul. Ñi ngi dem nii ci, ñi ngi taxaw nii ci lieu accident bi. Donc ñoom dañ doon jiitu.
Jiitu ji.
Dajeek benn camion. Accident bi am, ñett nag ñàkk ci seen bakkan. Sapeur pompier yaa ngi fii nii taxaw, ñoog gendarme yi ak ñi war a dimbali lépp daal. Cortège ñun ñi dañ taxaw nii ci accident bi di leen masawu.
Ndax président bi mu yëgee loolu daal nay dakkal yëngu-yëngu yeeg wala dafay wéyal tournée mu wéyal yëngu-yëngoom?
Fi ñu toll ni xamaguñu président noonu moom ma nga Tamba ba léegi. Ñun ñu ngi ci accident bi, mi ngi amee boo weesoo parc Niokolo-Koba jëm Tamba. Donc weesu ay Dialokotoog yooyu, foofu la accident bi amee. Donc li ne këtt ne jot na daal mooy jël néew yi yóbbu leen et puis Dimbali ñi nga xam ne dañu gaañu. Ñooñu nag seen prise en charge na nga au niveau de Tambacounda. Disposition yëpp jël nañ ko, donc yeneen yi ci war a topp it, incha Allah dinañ ko matale. Donc di jaale seen njaboot, di leen masawu. Cortège bi moom ñëwagul.
Kon daal tournée bi mi ngi wéy, ma ne kon daal tournée bi moom mi ngi koy wéyal moom président.
Li nga xam ne daal moo fi xew mooy am na ñetti Sénégalais yu ñàkk seen bakkan. Loolu ñoonu la ñuy toppatoo ak ñaar ñu ci gaañu, ñu ngi leen di toppatoo.
Jërëjëf, monsieur le ministre.
Di jaale seen njaboot, di masawu.
Jërëjëf. Mu nekkoon en direct ministre Seydou Guèye, di ministre chargé communication bu présidence de la République, nekk ci béréb bi nga xam ne fa la accident bi amee. Ñetti nit di ay nit taskati xibaar yu leeral.net ñàkk seen bakkan, yeneen ñaar jële ci gaañu gaañu. Kon ñu doon jiitu nag ngir xaar cortège njiitu réew mi war a dem foofu lay ca Kédougou. Des ci tukki nemmeeku boobu président di amal barki dem nag, ba mu demee ca Kaffrine, daal dafay wax wàllum politique, rawatina ko jëm ci wàllum élection yi yi ñuy dëgmal. Mu wax nag ñi bokk ñu bokkal lang yëpp, waa Benno Bokk Yaakaar, ñu te ñu daal di dakkal xiiroo ngaayoo gi ñu nekk, ndaxte moom mu kese moo am sañ-sañu dogal, te bu waxtu bi jotee dina tànn. Kon na yem daal di toog déglu ko. Loolu ñi nga xam te ne seen xel màcc na ci wàllum politique joxe seen xalaat, ndax loolu day firndeel ne président bu dogale ñëpp dañ ci d'accord wala dina am ay féewaloo ci biir Benno Bokk Yaakaar. Koumba Sandiane Faye.
Waru leen xiiroo, waru leen ŋaayoo. Kan mooy nekk maire, kan mooy nekk président département. Ni ngeen ma wóoloo, jiital ma, ngeen déglu ma.
Kaddu njiit réew mi ci Kaffrine moomee daf ko amal ci contexte bu xaw a particulier, bu ñu gisee ne neexoo amatu ci diggante responsable politique yi nekkee foofee. Assane Somb ak Mamadou Sy Albert doon ay gëstukat jëm ci wàllu politique.
Coow yu ne ci suuf diggante Ablaye Wilane bokk ci Parti socialiste ak Ablaye Sow bokk APR nekk ministre de l'habitat, relation yi neexul ba tax na Wilane depuis quelque temps dañ koy dégg souvent muy wax, te wax yooyu muy wax yenn saa yi day xaw a ñagas.
Lu ñu wone que ñoom du ñu nangu APR akimoo mairie yi ak conseil départemental yi. Loolu ci Sénégal yépp la, donc élection yi dina jafe ci situation bi, du Kaffrine rek mais ci Sénégal yépp.
Assane Samb gis ne njiitu réew mi li mu bëgg a xamle foofee moom mooy bu déggoo amut ci ana kan moom mooy jiite mairie bi wala conseil départemental bi, kàddu gu mujj gi ci moom la mën a jóge.
Parce que ñaare nit ñi duñu d'accord ci liste yi ci biir coalition yi, ku nekk da nga bëgg a nekk fës. Léegi nag président coalition bi, en rapport ak proposition yi ñu ko jox ak li mu xam ci terrain bi ak bu waxtaanee ak nit ñi ba pare, ci lay xool ku si nekk fan la lay teg ci liste bi pour nga gën a mën a am chance su gagner, aussi bien liste majoritaire que liste proportionnelle.
Mamadou Sy Albert moom di ko woo ngir mu def ndànk, ndax yooyee kàddu mën na tax ba base bi, maanaam militant yi, gis seen bopp, ndax it élection locale la ñu wax, du leneen.
Am na waxin bi nga xam ne mën na lor APR, mën na lor Benno, su fekkente ne président dafa bëgg wane moom moo nar a tànn maire yi ak président yi. Loolu baaxul ci communication.
Kaffrine wala feneen it ci réew mi, du yomb benn yoon ci njiitub réew mi mu daal di jeexal xiiroo ngaayo gu mën a am ci diggante responsable yu coalition Benno Bokk Yaakaar wala sax ci diggante responsable yu partem ci boppam. Loolee gëstukat yi xamle, ndax enjeu bi leneen la yu tukkee ci yooyee jongante local mooy wane doole parti politique yi ak seen mujjanteel ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen, ay toni tanu gerte derkase di yàqu ca diwaanu Casamance. Li ko waral moo di ne ñi di yëngu ci wàllum derkase amuñu nag lu leen ko yóbbul, ndaxte gis ñu bato bu ko mën a yóbbu. Di mbir moo xam te ne ñu ngi koy ñaawlu, tax sax tey jii ñu si suba ñu amuloon ab toogaanu ñaxtu. Demba Jëmme yor seen kàddu ci micro Lamine Ba.
Dañoo gis ni port bi dafa am ay manquement, amuñu fenn fu ñu yóbbu kaju bi fu dul fii, ndax ñun ñoo ko tënkoon ne yoon bi pour dem Banjul dañ koy arrêté. Waaye bu ñu accès ba tey, dañoo gis ni problème yi ñoo ngi gën a bëri. Port bi nekkul di dox comme nuñ ko bëggee, amul bateau, amul conteneur. Actuellement magasin yëpp fees nañu, amuñu bateau, amuñu conteneur. Opérateur yu fi nekk, ku nekk jënd nga li nga yor ci xaalis kaju. Li nga soxla mooy kaju bi dem, nga mun a am xaalis jëndaat. Waaye si sa kaju bu nekkee ci magasin wala mu nekk ci camion bi, port bi fonctionné wul, fooy jaaralee sa kaju? Li ko waral mooy amul bateau, comme ni ma ko waxee, amul conteneur. Te ba tey dara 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 leerul ci mbir mi. Xool leen, xool leen, xool leen ni oto yi ni mu taxawee. Benn port lañ fi yor, benn pont bascule. Pour mu poser oto, da ngay gis oto yu fanaan fii. Vous pensez que c'est normal? Nañu libéraliser transport, nañu permettre yeneen Sénégalais yi. Am na sax parmi ñu ay opérateurs yoo xam noo ne tey am nañ ay bateau, bëgg nañu indi, waaye am na blocage. Lu ko bloqué mooy autorité bi dafa ne benn nit mooy def transport bi. Vous pensez que c'est normal? C'est pas normal. Donc ñun tey lu ñu taxaw mooy dañu bëgg a régler problème bi définitivement. Bëgg nañu bateau bi ñëw.
Par
Camion Dakar. Comprendre nga? Donc situation bi fi am tey dafa métti métti boo xam ne koo fi gis rek xolam moo ngi jeex. Te millions yu ñuy perte, ñun ñoo abbu xaalis banque yi pour def ko, waaye ñi ci gën a perte mooy producteurs yi nekk ci àll bi, parce que prix bi daanu na. Lu waral prix bi daanu? Kenn mënatul jënd, magasin yi fees nañ. C'est évident que prix bi day daanu.
Nekkoon Demba Jéeme doon wax ci turu ñi yëngu ci wàllum derkase foofule ca diwaanu Ziguinchor. Dellu si fi ci Ndakaaru ak ñi nga xam te ne seen njaboot ñoo nekk ca bitim réew, ñu bëgg leen a fekk yi mënta ne. Loolu nag tax tey jii ñu amuloon ab jon ak taskatu xibaar yi. Li ñu bëgg mooy kilifa yi France yi nekk fi ci réew mi, rawatina consul général bi, daal ci jukk mën leen a may kayit visa ñu mën a dem dajaloo fekk seen mbokk yooyu leen, ndaxte mbir mi nag tàmbali naa yàgg. Mamadou Ndoye moo wax ci seen tur, ñu déglu ko ci.
Dafa am ay famille yoo xamante ne dañu def ay demande de regroupement familial. Ñoom ñëpp ñu ngi basé wu en France, ñu nekk fii ci Sénégal ne di def di demande de regroupement familial depuis 2019, 2000 ak 2020 ak 2021. Am na ñu déposé, waaye ba léegi ñu ngi téye seen dossier, téye seen passeport. Consulat bu Sénégal mënu leen répondre, te vraiment loolu dafa commencé indi ay problème entre famille. Ah, loolu moo motivé tey jii ñu ne nañu organiser benn point de presse ci consulat bi, au moins ñu mën a wax ak moom. Mais li ñuy def rek, c'est dans le cadre pacifique, lépp dañ ko def ci jàmm, parce que vraiment ak situation dëkk bi fi mu toll, taluñu coow, taluñu dara. Li ñu bëgg rek mooy consulat bu France bi nga xamante ne bi moo nekk fii ci Dakar mën ñu tontu ci li nga xamante ne mooy demande bi ñu def pour ñu mën a rejoindre wala ñu mën a dajale famille yi nga xamante ni mu ngi commencé yàqu, mu ngi commencé tas. Am na benn pétition boo xamante ne nii signé nañ ko, am na plus de 100 personnes yoo xamante ne nii signé nañ ko ci internet bi. Et si loolu dañu ko génnee, tirer ko, def ko sous forme de document, ànd ak benn lettre boo xamante ni dañ koy adressé ki nga xamante ne mooy consul général bu France bi nekk ci Dakar, muy monsieur Larocque. Su ko defee mu mën ñu vraiment tontu. Di ñu profité également ci situation bi pour demander waale également ki nga xamante ne mooy le secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur bi nga xamante ne moo nekk Sénégal, muy monsieur Moïse Sarr. Moom aussi bu ñu déggee ñu mën ñu jàppale, dimbali ñu vraiment ñu mën a rejoindre suñuy famille, parce que situation bi metti na trop.
Nekkoon Mamadou Ndoye doon wax ci turu doomu Sénégal yi nga xam te ne seen mbokk ña nga ca bitim réew, ñu bëgg leen fekki foofule. Wax ci sëgu Pikine yi nga xam te ne fees na, ñii di Sama Suuf Sama Almer di wéyal xeex bi. Nee neen nag jot na ñuy daal di jënti mbir moomu. Doxub ñax sax nax nañ ko amal 27 ci weeru juin bi ñu dëkkmal. Ndongo ka.
Waa collectif Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel dellu si waat di artu nag jëm nag ci armeelu jullit yi nekkee ci Pikine. Ñu ne nag yile sëkk fi mu toll nii nag daal dinay fees dell. Daouda Gueye mooy chargé de massification ci gile collectif.
Armeel yi ñu ngi ko ibbi ci atum 1952 ci 4 hectares. Xam nga ay armeel sutura moom moo koy muur ba nga xamante ni dafa fees ba dañuy roqas nit ñi, parce que amatuñ fi suul, dañu ubbi bàmmeel yi, jël la fa des taf ko, suul fa kaneen, te loolu rafetul, jekkul. Armeel yi dafa fees bay jur ay coow: suul nañ sama kaw yaay, suul nañ sama kaw papa.
Ñu ne nag mbir mi ñuy gis muy xew nag ci yile armeer doy na waar, te faaw ñu sàkk ciy pexe. Loolee waral ñu ne sëkk yi nag faaw ñu daal di koy yaatal.
Ci ginnaaw des 12 hectares point 7 ñu war ko cee yokk, waaye am ñu teg seen di gët ba koo séddoo. Loolu lañ ne du fi am, danañ jël suñu suuf yokk suñu armeel.
Lii di forêt classée bu Mbaaw sax am ci ay autorité yu jàpp ni war nañ faa mën a dagg nag ay armeel yu yees, waaye collectif bi ni ñoom dàq nañu nag boobule xalaat.
Ñun mënuñoo dégg waxi dem ñàggi 10 hectare fële ca àllu Mbaaw ba.
Ngir fexe nag ba kilifa yi daal di jël ay matuwaay ci liy xew nag ci armeelu jullit yi ci Pikine, ñu ni nag am na doxu ñaxtu goo xamante ni ñi ngi koy waajal.
Ñun waa Pikine danañ jógaat taxaw. Le 27 juin bii ñu jëm danañ amalaat ab marche boo xamante ni ma ngay dooree ca buntu Pikine.
Daouda Gueye ak ñi mu àndal ni Pikine nag fi mu toll nii daal dina yeyoo ay armeel yu dëppook jamono.
Armeel yoo xam dafay landi yaatu, ñu mën koo lotissé ba nga xam ne corbillard bi dafay dawal oto ba ci biir, ba ci buntu kan bi. Gis nga fii embouteillage yi fi am, bu ñu ibbee fële buntu bi dafa parking bu mag, loolu daf fiy jeex. Bu ko defee itam mu am benn morgue boo xamante ni dafay méngoo ak jumtukaay yu yees, ñu mën fa am benn service informatique boo xam dafay dématérialiser fichier inhumation yi.
Waa collectif Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel ni xeex bi nag lu mu laaj daañu ko def ngir seenu bëgg-bëgg ñu daal di ciy mën a jot. Ndonga ka Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo ka. Ñi nga xam te ne ñooy dawalkatu Jakarta yu war a soge ci diwaan Fouta mer lool jamono ji. Li ko waral mooy anam yi ñu séddale koppar yi nga xam te ne mooy fonds force Covid 19. Nee neen juróom ci ñoom képp ñoo jot ci koppar yooyu ci lu toll nag ci 150 ndaw. Tax sax ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu ngir sàkku nag jot seen koppar yooyu la.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Nafissatou Sylla lañ ci àndal. Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Mali lañ koy dooree. Réew moom nag di Mali, CEDEAO jël dogal daal di koy acc ci bépp kuréel boo xamante ne bokk na ci CEDEAO.
Bu moyul sax ci xalaatu Yoro Dia, Mali mën a nekk ci guddi yu gën a lëndëm. Moomee Yoro Dia, ñu laaj ko ci question.
Ngeen ba ci diggante bi nag, 9 mois après, 9 weer après ngeen changé règle du jeu yi. Par contre, affaire élection yi bi, kenn du ko reculer, parce que bis bu CEDEAO accepté report élection yi rek, kenn du xam affaire nu mujj. Donc CEDEAO nañ exiger que dans 9 mois que Mali am élection. Bu Mali am élection comme ça, Maliens yi fal benn président, dëkk bi normal ak Mali def li mu war a def. Li mu war a def nag mooy dëkk du sous-traité sécurité. Président Mali boobu bu ma ne IBK, loolu la ko nit ñi reproché. IBK bi mu ñëwee, li war a nekk farata ci moom mooy nu may defar sama armée ba finalement, comme Sénégal, comme Tchad, comme Burkina Faso, nu may def ba finalement armée boo xam ne dama la défendre le pays. Moom loolu defu. Donc Mali loolu rek mooy farata Mali yëpp, loolu rek la. Nooy nu Mali di def ba am président bu légitime, président boobu nu muy def ba armée bu légitime, comme ça Mali ma défendre boppam. France ngi ne na France leen di jàppale, ne leen tey jii bu démocratie ñëwaatee, man ma takk sama bagage dem. Bu France demee, ONU dem, ñen ñoo fa des. Li CEDEAO def nag, li ñu gën a garaaw mooy boo xoolee depuis les années 90 ak li ñu naan vague démocratisation, dañoo gis dëkk africain yëpp amatul parce que ay coup d'état, ay élection moo doon am, ay alternance. Li am ci Tchad moom moo influencé li am ci Mali. Mais comme affaire am na Tchad dara xewul, am na Mali dara xewul, da nekk benn genre jurisprudence. Man li ma gën a ragal nag ci Afrique de l'Ouest mooy temps yi que coup d'état yi ñëwaat, que il faut que Afrique tel ci jug très rapidement. Mënoo am jàngoro di ko faj ba finalement rey ngay faj.
Waaw, di wax ni rek donte CEDEAO jël na ay dogal, classe politique bu Mali nag daal dina rafetlu ay daan yi nga xamante ne topp ci aju ci wàllum koom. Du lenn du benn sanction économique, ndax loolee ñoom jàpp na ni doon na loo xamante ne mën na gën a xocc askan wi, indi leen yeneen i jafe-jafe.
Wax ci leneen jëm ci coow li am diggante Tchad ak Centrafrique gannaaw bi ñu fàtte 6 soldat yu Centrafrique, waa Tchad def la ñu mel.
Armée bu Centrafrique nag moom moo teg tuuma ci bu Tchad, daal dina nag ma bamtu ko. Armée bu Tchad moo teg tuuma ki nga xamante ne moom armée bu Centrafrique, daal dina nag dafa commettre crime de guerre, ndax moomee daal dina rey 6 soldat yu Tchad, juróom yoo xamante ne sax dañu leen fëkkoon ba pare daal di leen exécuté. Détail yeeg Anna Rocha.
Kilifa yu Tchad dañoo jàpp ne li xew démb crime de guerre la. Loolee waral mu ngi artu, nee na ñaawteef bile duñ ko bàyyi mu sedd. Bu ñu sukkandikoo ci njiital diplomatie bu Tchad, 5 ci 6 soldat yi ñàkk seeni bakken dañ leen teg loxo, teg si faat leen ci anam yu doy waar ci attaque bi nga xamante ne amal nañ ko ci ab poste frontalier féete ci réewu Tchad, muy poste Sourou nekk ci bët saalumu Tchad. Te jamono yi nga ko doon songu, 12 militaire ñoo ko doon garder. Bu ñu sukkandikoo ci beneen kilifa bi le yoon bi yor wàllu service de sécurité bu Tchad, Forces armées centrafricaines, ñu gën ko xam ci turu FACA, ñu ngi doon dàqee ay combattants yi bokk ci kuréel gi di Unité pour la paix en Centrafrique, muy benn ci groupe armé yi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition bi xeex président Faustin Archange Touadéra. N'Djamena kon mu ngi woo communauté internationale bi mu daal di ci yëkkati kàddu, waaye mu ne day boobu ak léegi nag lii di Centrafrique yiwul yàbbi ci tuumal yi nga xamante ne moom la ñu teg ci kawam.
Anna Rocha Nafi, dañuy wax lu soxal wàllum mbas mi di coronavirus. Afrique du Sud nekk ci ñetteelu vague, tax sax ñu jël yeneen i matuwaay.
Waawee, loolee doon na sax lu officiel, El Hadj Ndiogou, ndax bu ñu sukkandikoo ci président bu Afrique du Sud di Cyril Ramaphosa, limu test Covid yu positif nag dafa gën a yokku, daanaka doublé ci weer bi ñu nekk. Ngir moom nag, restriction yu yii nii dafa doon lu war, ndax faw rek ñu daal di def pexe yoo xamante ne nag lii di établissement de santé yi ki kenn du ci fees, maanaam du fees dell, te nag foog ñu def ay jéego ba nga xamante ne dinañu mën a sauver nit ñu bëri. Jàpp ni rek ñeenti province yu Afrique du Sud ci juróom-ñeenti yi ñooñee nag la troisième vague bi daal di gën a laal, mu bokk ci yooyee Johannesburg ak Pretoria yi nga xamante ne ñooy ville yi nga xamante ne ñoo ëpp ña fa dëkk ca réewum Afrique du Sud.
Jaajëf soxna Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Wàllum football lañ koy dooree. Bés ni ci tey, 31 ci weeru mai atum 2002.
Mu nekkoon ndam lu njëkk l'équipe nationale football bu Sénégal ci Coupe du monde.
Ndam lu njëkk ci participation bu njëkk ci Coupe du monde, Sénégal dooroon France mi yoroon raaye ga. Tey 10 fan, 19 at la def tey. Nit ñi di ko fàttaliku ba léegi, waaye at gii nii anniversaire bi tombeek bi Pape Bouba Diop génne àdduna ay weer a ngi. Pape Bouba Diop mi dugaloon boobee but bu Sénégal ci kanamu France. Mu di nag anniversaire bi nga xamante ne xol da ci tooy ren gii nii. Ñu déglu Alassane Ndour, ancien international sénégalais, demoon foofu ca Coupe du monde ba amoon ca Corée Japon.
Forcément xol da ciy tooy parce que bon, dafa bokkoon ci ñun. Pape Bouba Diop bokkoon ci ñi nga xamante ni ci ñu ngi ko noonu fës ci premier match boobu noonu, ci match d'ouverture bi Coupe du monde 2002 bi. Donc mu nekk anniversaire bu xaw a maanaam triste si ñun, parce que wante bànneex la woon, waaye naqar moo ñu dab. Donc mu nekk anniversaire boo xamante ne wax dëgg Yàlla dañ koy day nekk lu diis ñun daal, waaye ñu koy ñaanal suñu Borom xare ko àjjana.
Jamono ji ñuy fête anniversaire u 31 mai googe, ñi nga xamante ne ñoo di équipe nationale bu Sénégal, équipe A bi, di waajal ay match amicaux. Ab message ci seen rakk yi.
Waaw, di leen encourager, di leen wax ne ñu gëm seen bopp, dugg ci préparation yi bu baax a baax, teel a def liggéey bi comme ni ñu ko waxee, teel a mën a jéem a qualifier, parce que war na mën a nekk, parce que am nañ potentiel.
Équipe nationale bu Sénégal googee sax, jàppale ni tey ci ngoon bu 17h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès danañu entraîné wu. Loolu nag di waajal match amicaux yi fas yéene dox diggante équipe bu Sénégal ak Zambie 5 fan ci weeru juin gi, Cap Vert 8 fan ci weeru juin gi. Séance boobee nag, taskatu xibaar yi mën nañ ko teewe, Alaaj Ndiogu.
Wax lu soxal léegi wàllu handball ci jigéen ñi, équipe nationale nekk ci regroupement ca Thiès.
Di waajal Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene amee ca Cameroun. Séance d'entraînement amoon na tey ci suba ca stadium Lat Dior, ci ngoon itam naka noonu. Équipe bi nag fas yéene jógee Sénégal samedi gi ñu dëkkmal. Ñu déglu Sambou Biagui, yor lépp lu jëm ci wàllum presse ak communication ci Fédération sénégalaise bu handball. Mu wax ñu ñi ñëwagum ñaata ñaata lañ toll ak ñi ñëw ñaata lañ toll ak ñi ñuy xaarandi fu ñu féetewoo. Sambou Biagui.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot a ñëw, ñu ngi toll ci juróom-ñett. Bokk na ci nag ki nga xam nag moom mooy Amina Sankare, Dungu Camara, Ndiolé Sène, Ndey Soxna, Dieynaba Sy, Marie Fall, Aïssatou Dabo, Khady Seck. Donc ñoom ñoo jot a ñëw. Léegi nag ñi ci des mooy juróom, toll ci juróom-benn. Ñoom ñu ngi leen di xaar kon tey jile. Ci juróom-benn yooyu bokk na ki nga xam nag moom mooy Adja Mama Cissé. Adja Mama Cissé dafa raté woon li nga xamante ne moom mooy kon lii di championnat du monde bi nga xamante ne fa lañ jógee. Alors Sénégal nag mu ngi bi mooy dernier regroupement bi nga xamante ne mu ngi koy def ca Thiès. Kon fa lay jógee samedi, wutale nag fi nga xamante ne moom mooy Yaoundé ca Cameroun. Sénégal nag CAN bi bëgg ci am ndam, bu fekkente ne loolu amul mu qualifié, décrocher qualification championnat du monde.
Kan handball boobe fas yéene am 8 fan jëm ba 18 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Sénégal nekk ci groupe A bi, bokk kook Tunisie, Guinée ak Madagascar.
Wax lu soxal wàllum lamb, bëre simple ak drapeau chef de l'État. Jamono ji nag ñi def xayma bi gannaaw jongante yi.
Xayma yi, ki nga xamante ne moo di président bu CRG bu Kaolack jàpp na ne bilan bu satisfaisant la, maanaam bilan bu mucc ayib. Kaolack moo doon dalal édition gu ren gi. Ñu déglu Mame Kor Faye, jokkoon nañu ak moom ca Kaolack ga mu ne.
Bilan bi rafet na ndax nit ñi uyu si nañ. Bilan bi rafet na ndax combat yi neex nañ. Kaolack moo nekkoon sël bu yoonu lamb. Ajuma, samedi, dimanche, ñëpp daje nañ Kaolack, def nañ ko ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, mbir mi rafet na, neex na, mais li ma ci gën a neex mooy ñëpp a uyu si. Stade bi dafa fees del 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 ba nit ñi amatuñ fuñ toog, ñu taxaw wër enceinte bi. Man de, depuis 96 maa ngi seetaan drapeau chef de l'État, mais li ma gis ren Kaolack, c'est pas parce que man maay président bi, waaye néew na li ma ko gis. Néew moom su ma ko gis, waaye néew na lu ma ko gis, tellement nit ñi ñëw nañ. Loolu nag, ah, wax dëgg Yàlla, bu amee daa fekkee dañ cee liggéey ca au départ, yaatal CRG bi. Loolu bu amee, c'est parce que monsieur le gouverneur jàpp na ci bu baax. Bu amee, parce que CRG jàpp na ci bu baax. Bu amee, c'est parce que également autorité politique yi nekk ci région Kaolack jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ma sant gërëm ministre des Sports. Jafe na ci occasion yu mel nii, drapeau du chef de l'État, ministre des Sports di ñëw bañ koy ubbi ak bañ koy tëj. Gërëm gouverneur de la région Alioune Badara Mbengue, taxawaayam rafet na, ñu nag moom guddeeg bëccëg.
Édition gu ren gi njoogu Diourbel moo ko jël, moo ko gagné.
Ñu leen di ndokkale ñoom waa Diourbel, gagné kon ci kanamu Thiès ak ay Fatick ak ñu mel. Ñuy jaajëfal bu baax Georges Déthié Diop nekkoon xibaaru tàggat yaram yi.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Booy jinneeg bàyyi jinne di Modou Fall ak Macky Sall ñoo xëy di jommale ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Tàmbaleeg bàyyi jinne di jinne politique gi jommale noonam ci wàllu politique bi. Yëral xët mu njëkk Vox Populi xëy na dellu si ci tournée économique gi Macky Sall doon def ci diwaanu Ndukumaan démb ak bërki démb, ba xamal ñu ne Macky Sall koom-koom la ji ngir góob ay vote. Tournée économique bi muy def ak ni ci politique bi safee sàpp nangu na ko, maanaam assumé na ko moom Macky Sall. Kàddu yi mu yëkkati ci Ndukumaan, Vox Populi xëy ko tëral ci xëtam mu njëkk, mu di li mu ne leen fii moom mokk na rumbax nooy na nepp, li leen dese rek moo di ngeen booloo doon benn. Mu ne leen it bu dee am na barab boo xam ne néew ngeen fa doole ngir gagné ko, wax leen ma ko ma ñëw jàppale leen fa. La Sénégal nañu élection locale yi Macky Sall lancé na ko, nee na locale yi ñu jëm ñëpp ci liste Benno Bokk Yaakaar la ñuy demee, amul benn militant bu ñuy may muy dem ci élection locale yi ak beneen liste. L'info gis ca ne Macky Sall mi ngay dajalewaat ñoñam yi. Le Quotidien nañu santé électorale loolee la Macky Sall doon wuti ca tournée économique ba. Yéen kay bi nañu waaye ca Kaffrine ga mu doon inauguré hôpital ba, gisal na fa boppam xiiroog ngaayo kujje gi am ci Ndukumaan ci diggante ñaari Abdou ya fa nekk di Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane. Sour soi nañu Abdoulaye Sow moo def lu rëy ci nganu Macky Sall ga ca Ndukumaan, li mu mobilisé ci aw nit ngir ñu teeru ji Macky Sall kenn xamul nu mu toll. Meneen Abdoulaye mu fës ca xew wa, sour soi nee nañu moo di Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, ne Macky Sall joobe na ko fa bu baax a baax ndax hôpital bu mucc ay ba ñu def ca Kaffrine. Les Échos nañu Kaffrine tapis rouge la laalal Macky Sall ngir teeru ko teeru bu rëy. Ndamal mobilisation bi nag Abdoulaye Sow moo ko gàddu. Anki dene kay nañu mbooloo mu bari ma mu gis keroog moom président Macky Sall ca Ndukumaan dafa mel ne lu ko xabtal tax mu aalu dige fa ay projet ki milliards. Bilan it milliards yi état bu Sénégal dugal ca Kaffrine, nee na ci diggante 2017 ak 2020 dugal nañu ca dëkk ba lu ma 126 milliards. Moom Macky Sall nag, journal bi xamal nañu ne ba muy tourné ko wëndeelu ba yegg ca Koumpentoum, daje na fa ak askanu mer, askanu mar lool ba génnoon doon ko ko wan, génne loon ko ay sagar yu xonq. Ci la Macky Sall taxawee déglu leen, dig leen am ndox. La Tribune nañu li mu dund ci tournée bi yamu rekk ci sagar yu xonq yi ñu ko génneel ci Koumpentoum. Ca Koungheul ay xeer lañu ko fa doon sànni. Kàddu yi Macky Sall yëkkati ca Ndukumaan am na ñu ci L'Observateur xëy fësal, mu di li mu ne militant yépp ku ci dem ci élection locale yi ci liste Benno Bokk Yaakaar ngay demee, du ma nangu benn récépissé ndax soxla wuñu ko sax. Élection locale yi 2022 yi, L'Observateur gis na ne njaw des na ci xam bi ndax coppite yi ñu indi ci anam yi ñuy fale maire yi di ko fale président conseil départemental yeeg conseiller yi, mu di suffrage universel direct, moo nar a tas coalition yu bari, moo fi nar a jurit ay ñool ñool yu bari yoo xam ne daanaka mësee su koo gis ci élection fii ci réew mi. Maire bu Kaolack, l'homme des affaires bii di Serigne Mboup def na ko affaire am. Libération nañu ànd na ak mouvement bi mu jiite di mouvement ànd defar Kaolack, samp seenum dënd doon candidat ca mairie bu Kaolack ngir jiite ko. Àndu nawle la ñu woote, jëmmal seeni yëngu-yëngu ak mbir mu ñu tuddee diisoo tour ca Touba Ndorong ga mu fekk baax. Fa la ko tàmbale, fa la waxeet yéene ju mu am ak fu mu bëgg a yóbbu dëkkam bii di Kaolack fii ak 2030. Libération bind ne l'homme de la situation noonee la ñu ko tuddee ca Kaolack. Baye Modou Fall mi ñu tuddee Boy Djiné jommalati na kilifay kaso yi ci réew mi. Vox Populi nañu budul jinne soriwu ko ndax moom Boy Djiné rëccati na ca kasob camp pénal ba ñu ko tëjoon. Libération mel ne ku naan ñu Boy Djiné koye bu noppalu ci ay mbiram. Journal bi xamal ñu ne bi mooy fukkeelu yoon ak ñaar yoon di ko teg loxo mu leen di rëcc. Bu évadé wul ci commissariat yi, évadé na ci prison yi. L'Observateur nañu évasion bu mujj bi nag ak càggante moo ko waral. Na mu def ba évadé ca kax ci haute sécurité gañu ko dencoon ca camp pénal, L'Observateur mi ngi ñu koy tegal ci page huitam. Wàllu évasion ci kaso, Boy Djiné baat na record yëpp. Record yéene kay xëye doomu Sénégal bu def jaloore, mu di gólub Sénégal bii di Edouard Mendy. Ligue des champions ba ñuy football ci Europe, journal Record nee nañu mookub équipe am di Chelsea gagné nañu ko 1-0 la ñu dóor Manchester City mañ ko doon xëccal. Stade yéene kay xibaar ñu ne moom Edouard Mendy mooy gólub Afrique bi njëkk a gagné Ligue des champions.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Gannaaw bi ñu ko jaajëfee moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, yegg si léegi ci gis-gis gis si ñuy waxtaane tey njëkk yi yokku lool jamono ji ci marché bi, daanaka lépp yokku. Loolu la ñuy waxtaane ak seeni gan ñi ci ànd ak Momath Cissé di ñaareelu njiit bu Ascosen, di genn ci kuréel yi aar way jëfandikoo yi. Momath, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Oumar Diallo, directeur du commerce intérieur. Monsieur Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndiogu.
Waaw, dañuy door ak Momath. Gis nañu fan yi daanaka lu bëri yokku na, muy diwlin, muy ceeb, muy légume, ba ci jën sax, lépp yokku na ci marché bi. Yéen, nu ngeen gisee loolu nga xam te ne am na jamono ji yokkute ci jëkki?
Waaw, ni ñu ko gisee mooy déjà mooy diwlin bi ba mu yokkoo ba léegi mu ngi bëgg a yàgg, donc yokk bi yàgg na trop. Ni ñu ko gisee mooy que Yàpp wi yokk na te yokk bi yàgg na trop te day law rek di gën a yokk. Ni ñu ko gisee nag mooy ñi nga xam ne ñoo war a protéger consommateur yi, ñoom ñu ngi toog di seetaan, surtout ci yàpp yi. Naam, boo demee ci diwlin bi, am na début de solution boo xam ne ministère du commerce moo ko initié woon. Ñun réunion bi, début bi ci la ñu bokk, ci réunion bi ci la ñu bokk, ba nga xam ne dégg nga maam mesure bi moo doon TAI bi nga xam ne moom la ñu war a def, ñu daal di ko wàññi. TAI bi nga xam ne moom la ñu kii, ñu daal di ko wàññi. Bi ñu waxee ne wàññi nañu ko, mesure bi mu ngi fekk fi mu nekk nii ministère des finances waxoon nañ ne depuis un mois waroon na rentrer en vigueur. Te mesure boobu day tax suñu industriel yi ci boppam, muy Met Oil, muy Sonacos, muy Olesen, mun a liggéey diwlin bi nga xam ne moom la ñuy importer en vrac, que diwlin boobu ñu jaay ñu ko à un prix compétitif par rapport ci prix bi nga xam ne moom la ñuy importer diwlin. Loolu solution la woon ci crise bi, malgré que sax même bu fekkee ne 3 mois la war a durer, parce que loolu comprendre lu tax ba tey ministère des finances mu nekk foofu réglé wuñ problème yàpp wi nag. Même président des éleveurs gis na ne yokku na yokk boo xam ne jaaduwul, ba demandé na, gannaaw bu ñun bu ñu demandé à ce que ministère yi toog ak consommateurs yi ak toutes les parties prenantes ñu waxtaanee prix bi, parce que mënul tuñuy comprendre 2500 ba 3400 chaque jour ñu ne yokku na, mais nekkatul un problème conjoncturel, c'est un problème structurel. Boo xam ne
Mais yéen, lu tax yéen en tant que association consommateur yi ay wa jëfandiku yi, yokk yooyu am ngeen ne cel, kenn déggu leen, kenn gisu leen, alors que yéen a waroon jug taxaw xeex ànd ak ceek askan wi?
Xam nga, dañu toll foo xam ne yaakaaroon nañ ne nopp bu ñuy déglu am na nopp bu ñuy déglu nag. Bala ngay dem bay nekk ci mbedd mi, da ngay wax parce que da nga yaakaaroon ne dañ la déglu. Boo demee ba nga xam ne nag xaat bi moo ci war a tegu, bu boobaa xaat bi dana ci tegu, beneen action daal di ñëw.
Momat, nañ dellu si léegi ak yow ci waxtaan wi. Ñu jël Oumar Diallo, directeur du commerce intérieur. Monsieur directeur, gis nañ ko jamono ji yokku daanaka yàpp weeg, jën weeg, diwlin ak lépp yokku. Lan moo waral yokk yooyu?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Maa ngi nuyu sama xarit, sama partenaire Mamad Cissé. Bon, li nga xam ne ni moom la ñu constaté ci marché bi, ci produit yi ngeen wax, mën naa ci wax ndaxte dëwlin bi, déjà depuis mois de janvier ñu ngi ciy wax, te depuis mois de janvier aussi ñu ngi expliqué ne dëwlin boobu ñun duñu ko defaree fii, dañ koy jéggaane. Loo xam ne nag da nga koy jéggaane, boo demee di ko jëndi, njëg ba nga fa fekk moom nga koy jëndee. Alors dëwlin
Mais da ngeen waxoon ne mbir yi ay 2 semaine ak 3 semaine dina jaarat yoon, mbir wàññeeku, mais ba léegi nii wàññeeku amul, au contraire dafay yokk.
Waaw, loolu xam nga li ñuy wax, da ngay suivre tendance du marché. Tendance su marché mondial bi, li ñu joxoon mooy que ni de manière suivie, loolu bu ñu demoon en général 3 mois, quatrième mois bi dinañ sentir une baisse. Mais loolu amul, ndaxte li ko ñàkk am loolu mooy que ni déjà en situation Covid bi ñu nekk, dafa am lu ñuy wax des restrictions à l'exportation. Maanaam dëkk yu bëri léegi dañu naan ñoom li ñuy joxe dañu koy wàññi, dundal seen njaboot, seen kii ba pare, soog a xalaat Soog a xalaat exporté.
seen biir réew ba pare.
Loolu Indonésie moom moo jël décision boobu, te loolu dafa wàññeeku ci capacité offre bi nga xam ne ni moo amoon sur le marché international. Léegi rax ci dolli nag, transport bi, maanaam fret maritime bi, dafa jógee du simple au double, maanaam bu doon jar benn dafa passé nekk ñaar. Boo boolee nag ñaar yooyu, moo waral ni que diwlin boobu ba léegi prix bi mënul wàcc.
Mais comment se fait-il que réew mu mel ni Sénégal, nga xam te ne am na huilerie bi ci gën a mag di Sonacos, nekk fi, ñuy wax ne diwlin mi ngi cher ba askan wi di koy joytu, alors que Sonacos moom ana njëriñam?
Waaw, xam nga Sonacos li mu mën rek mooy bu fekkee ni gerte bu doy am na, mu def nal gi dal gerte bi, def ko huile d'arachide. Mais huile d'arachide dafa nekk huile boo xam ne ni huile de luxe la, maanaam njëg mi nekkul à la portée de tous les Sénégalais. Gannaaw nekkul à la portée de tous les Sénégalais, li nga xam ne ni Sénégalais yi moom lañ koy mën a jënd, moom la ñuy dem indil tegal leen ko seen loxo, mooy huile de palme bi, huile de soja bi ak yeneen huile yi nga xam ne ni mën na concurrencer valablement huile d'arachide bi.
Huile d'arachide bi aussi, boo ko xoolee 2 at yi weesu, li ci nekk, li fi nekk doyul, daf dañ ko liggéeyul parce que Sonacos amuloon graine en 2019. Donc comme dëwlin nekkul fii ci réew mi, il faut que ñu dem jëli ko bitim réew.
Léegi nañ dellusiwaat ak yow léegi Momath, ak situation bi ni ñu bëri di ragal ne situation comme cure mondiaux yi la, xamuñu kañ la mbir yi di jaaraat yoon, te réew mi léegi ku nekk réew yi sa bopp ngay njëkk a xalaat. Léegi lan moo ci pexe ci situation bi, yokku gu njëkk yi di yokku, surtout li nga xam ne askan da koy soxla?
Li ciy pexe, waxoon nañ leen ko, mooy tey jii gerte gi nañ def nañ 1 800 000 tonnes. Chef de l'État moo toogoon ne nous devons consommer na l'huile. Ministre Aliou Sall mettre wuñ ko en œuvre. Lu tax tey jii lépp lu ñu bayoon tey, presque mun naa la wax ne plus de 50 % jox nañ ko Chinois yi, ñu def ko exportation. Sonacos fi mu nekk nii, prix bi muy jëndee mënu ko sur jaay ko sur le marché. Mais comme sur le plan international fret boobu muy wax, mais buñ ci veillé wut développer le consommer sénégalais, mais ceeb bi ñëw sax dana yokk parce que fret bi yokk na de 140 %. Donc ceeb sax mën naa yokk parce que fret dafa yokk. Donc fi ñu toll nii, foog ñu xoolaat gerte gi, comme ñu ngi def une production record. Muy
Parce que loolu tamit paradoxe la, am pa production record 1 800 000 tonnes, ba pare ñu naan diwlin si yokk naag mi ngi gën di yokk ci askan wi.
Paradoxe bu garaaw la parce que l'huile d'arachide, effectivement, c'est la meilleure des huiles, mais fi mu nekk nii, bu fekkoon ne dañ ko jëndee prix bi ñu ko doon jëndee, structure que jaay ñu ko, mais fi mu nekk nii moo huile bi ñuy importé ñoo moo gën a compétitif te moo gën a baax de qualité. Donc paradoxe boobu foog ñu souligner ko, revenir à l'offre. Xam ne sur le plan international lépp cher comme matière première, boole ci fret bi dangam di dem cher. Donc nañu produire ce que nous consommons, que ça soit mu dem ceeb bi, parce que ceeb bi boo moytul, avec le fret qui augmente, on ne sait pas ce que ça va devenir. Les autres produits qui augmentent, on ne sait pas ce que ça va devenir. Mais donc promotion produits locaux yi moo fi sës.
Jërëjëf Momath Cissé, jërëjëf Momath Cissé, ñu koy sant di koy gërëm, di jeexalee ak Oumar Diallo. Yéen nguur gi ci wàllam, yan pexe la tëral ngir nag protéger consommateurs yi, ngir dakkal flambée prix yi ñu nemmeeku fan yi?
Waaw, déjà dëggal rek li Momath Cissé wax, mooy que ni option bi mooy que ni en matière de résilience face à la Covid, il est important que ñu xam ne que option gouvernement bi mooy que vraiment privilégier la consommation locale et privilégier aussi le consommer sénégalais. Et te loolu ñu ngi ci liggéey ak transformation produits locaux yi. Mais il faut réaliste, dañu nekk ci marché boo xam ne da ngay réaliste. Réalisme boobu moo ñu andil ni que xam nañ ni que ñun suñu besoin en huile tey, bu ñu bëggoon jox jël gerte gi yëpp nal ko, du suffire pour ñu mën a couvrir suñu besoin yi nga xam ne moom la ñu soxla sur le marché national. Alors léegi ban mesure la ñu kii? Déjà ñun bi ñu xoolee ni que loolu, dañu ne ni que am nañu fi ay unités industrielles yoo xam ne ni am nañu capacité de raffinage. Capacité de raffinage boobu, boo boolee bu Sonacos, nga boole bu Oleosen ak nga boole bu Medoil, mën nañu maanaam raffiner huile brute de soja wala huile brute de palme bu ñuy importer, travailler ko, dugal ko ci réew mi, mu nekk prix boo xam ni mooy gën a compétitif ak bu ñu demoon jëli ko bitim réew. Loolu moo waraloon ñun.
Lu tax defoo leen ko? Man ko lu tax defoo leen ko? Wax rek yomb na, mais dañ koy jëf, mais wax rek.
Non, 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 jëfe bi moom laa lay wax ne que jëf bi mooy que ni dafa am levier boo xam ne dañuy agir. Levier bi mooy la taxe d'ajustement à l'importation, boo xam ne ni donte droit de douane yi dañ ko fixé au niveau communautaire, Sénégal mënu ko laal. Sénégal mën na def benn mécanisme à travers la TAI, mooy la taxe d'ajustement à l'importation. Ñun ñu ne ñun léegi, au lieu ñu jël 20 % droit de douane ci diwlin brut bi, ñun dañuy jël 5 %. Loolu comité technique bu ministère des Finances bi nangul ñu ko, parce que ñun ministère du Commerce ñoo ko demandé, ñu dem ñu plaider dossier bi ba ñu accordé ñu ko. Léegi actuellement ni mise en application bi moo nekk foofu, te ministère des Finances ñu ngi ci liggéey pour que concrètement ñu mën ko positionner ci système mu dédouanement bu douane.
Léegi dañuy jeexal wàllum yàpp wi nekk tamit lu soxal askan wi. Yàppu xar, yàppu nag yokk bu baax a baax jamono ji, ba nit ñi sax jur tiitaange ci askan wi, rawatina bi nga xamante ne dañuy dëgmal Tabaski. Ñu bëri di xalaat ne ren ji loolu noonu mën na indi jafe-jafe ba xar ni mu daan seere sa xëy ni day gën a yokk ren ji.
Waaw, bon, pour affaire jafe-jafe xar yeeg yooyu, man dama defe naa ne question boobu dañu koy bàyyi ak suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk ministère de l'Élevage. Par contre, li ma mën a wax ci prix wu yàpp bi mooy que ni conséquence la boo xam ne ni dañu constaté ni que li doon ñëw ci ay nag ñëwatul.
Parce que nag yi ñaari façon rek doon ñëwee. Da doon ñëwee fii ci ñun suñu biir, maanaam ñuy jógee suñu ferlo bi, suñu éleveurs yi nekk Linguère ak yooyu, ak li nga xam ne li ci ëpp da doon jógee Mali. Am na ay difficultés yu am Mali, ñëpp xam nañ ko. Am na ay difficultés yu am fii ñun suñu biir, parce que bu ñu xoolee ñun suñu béykat, suñu éleveurs yi, bu ñu nekkee période de soudure, maanaam ci waxtu yi ñu toll nii, du ñu sawar di jël seen i nag di ko jaay. Boo boolee ñaar yooyu nag, moo indi situation bi nga xam ne nag pour nga gis ko sax jafe na balaa nga koy jël di ko rey di ko def yàpp. Maintenant, c'est vrai, am na ay problèmes internes ci niveau comité de gestion yi, mais loolu itam ministère de l'élevage toogul, rassemblé na acteurs yi, ñu ngi ciy waxtaan pour trouver une solution rapide. Alors comme offre bi doyul, il est clair que dañu nekk ci marché boo xam ne prix bi c'est kenn fixé wu ko, parce que prix wu yàpp c'est en vente libre, donc marché bi rek mooy mën a déterminer prix bi. Su fekkee ni
Mais l'État aussi doit être régulateur. Moom nag warul taxaw rek di seetaan ñuy lor consommateur itam. L'État moo war a réguler ne lii la ñu war a jaay, ñëpp sàmmonteeg njëg li.
On est d'accord, mais xam nga booy réguler marché day fekk ni am nga tous les leviers boo nga mën a réguler. Par exemple, comme je dis, nee naa la offre bi dépendre ci ñun. Offre bi Mali la nekk, li ci ëpp nag yi Mali la nekk. Ñun mënuñu dem forcer éleveurs maliens yi ne leen par la force seen nag yi da ngeen koy indi. Bu fekkoon ni ñun dañu def dispositif boo xam ne ni moom moo leen di tere ñu ñëw, ñu mën a wax. Waaw, par exemple bu fekkoon ni frontières yi dañ fa teg ay droits de douane yoo xam ne ni ñoom ñu loolu boo leen tere ñëw, dañu koy lever. Bu fekkoon dafa am ay blocage yoo xam ne ni ñun ñoo ko fi teg, dañ koy lever. Mais instant bi nii ñoom ci seen coobare bopp ñoom ñoo téye seen i nag, parce que am nañ ay considération yoo xam ne dañ ko war a régler ak suñu comité de gestion yi nekk fii, te ñu ngi ci liggéey ak waa élevage.
Ah, jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm baax moom monsieur directeur Oumar Diallo, directeur du commerce intérieur. Ñu ànd ak moom ci gis-gis, àndoon tam ak Momath Cissé di ñaareel njiit bu Ascosen, di genn ci kuréel way njëfandiku yi. Mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, ànd ak Aliou Ba ci machine bi. Ñuy jaajëf.